Mais baal ma foofu, non, s'il vous plaît.
Foofu rek laa bëgg a yem.
Waaw, yemal foofu.
May ma ko.
Non, allez-y.
Fi ma bëgg a yem rek mooy ñu def confiance tel qu'il l'a fait aujourd'hui.
C'est bon.
Tel qu'il l'a fait aujourd'hui à la justice sénégalaise.
Ok, d'accord. Merci. Amadou.
Parce que c'est ça qui est le plus important.
Amadou, D'abord, complot bi, lu koy dëggal pour yow? Confiance bi, ndax mën ngeen ko am ci justice? Ñaar yooyu, s'il vous plaît, nga développel ma ko. Complot bi, lu koy dëggal pour yow? Confiance bi, ndax ngeen mën ngeen ko am ci justice?
Xam nga, dès le début, président Ousmane Sonko dafa ni lii complot la, parce que man xam naa fa ma dem, la ma fa yóbbu woon ak la ma fa def, la ma fa yóbbu woon ak la ma fa def. Complot mooy ab dossier de viol entre deux citoyens ngeen wax, n'est-ce pas? Nga ñëw suba ca ta yow boo fàttalikoo turu Mamour Diallo bokk na ci tur yi njëkk a génn ci dossier bi.
Tout à fait.
Ñépp ni waxul dëgg.
Tout à fait.
Soxnay ministre de l'Intérieur porter plainte, muy nekk avocat, porter plainte beneen avocat ñoñam boo xam ni goro Mamour Diallo la.
Tout à fait, loolu
Daa di ni man de maa recevoir Adji Sarr 15 fan avant viol bi. Ki ko bindal plainte bi soxna ministre de l'Intérieur la. Donc l'affaire nekkatul privé. Soxna ministre de l'Intérieur, ab moroomu avocat nekk goro Mamour Diallo tuumaal ko. Goro Mamour Diallo ni recevoir naa Adji Sarr 15 fan avant viol bi. Audio ya génn wane ni Mamour Diallo mii ñu doon wax kat am na lu mu laaleeg Adji Sarr, ndax dégg nañ xale bu jigéen mi enregistré ko. Am na wala amul, Papa Ngagne?
Tout à fait, am na.
Ñu ne kan mooy Mamour Diallo? Ñu ne moom la fi Ousmane Sonko waxoon yaa luubal 94 milliards. Ñépp ni waxoo dëgg. Donc tey suñ nee kooku de waxoon na dina fayu, te nag complot bi fay nañ ma Macky Sall fay na Mamour Diallo la mu dugaloon loxoom ca complot ba. Ndax koo xam ne OFNAC dafa ni procureur.
Léegi ndax mën nga ma wax lu jëlee Ousmane Sonko këram yóbbu ko Sweet Beauté?
Nee naa la loolu, Pape, gis nga sujet boobu.
Mais non.
Xaaral ma ñëw.
Amadou, est-ce que loolu tam ci complot bi foofu la démarré?
Non, xaaral ma wax la. Gis nga li ma la bëgg a wax du sori.
Waaw, mais damay.
Yow li nga bëgg mooy lan la Ousmane Sonko doon def foo xam ne dañ faa demoon di maase wu.
Non, foo xam ni dañ ko fay def complot laa wax.
Defal xam Defal ndànk.
Pour mu gën a leer laa wax.
Xam nga bu xamoon ni dañ ko fay def complot, nañ waxante dëgg.
Ok.
Gis nga am na yoo xam ne doo ko bëgg a wax ci kaw. Gis nga Ousmane Sonko, boo ko mosee wax Ousmane Sonko, il faut être très prudent avec cet état. Danaa la gis nga état yor na doole goo xam ne su jógee rek décider pour faagaagal la, xanaa nga bañ a dund, nga tëju fi ngay tëju rek. État bu ko neexee ngay tukki, ñu ubbi sa valise dugalal la ci drogue. État bu ko neexee sa oto nga gaare ko, nga ñëw fekk ci loo xamante ni tuumaal nañ la ko. Mu ne la doo état, c'est que rôle état moo nekkul di xeex opposant. Loolu mooy la vérité.
Ñuy dellu si ci complot bi.
Complot bi léegi nag yow
Dama bëgg nga wax ma fu mu taxawee, fu mu amee, nu mu nekkee.
Ni mu amee kay wax nañ la ko.
Waaw, mais complot bi kon en amont la.
Complot bi kay en amont lu leer la tey
Non, en amont mooy kon ci complot bi lañ ko lañ. Xanaa donc moom daf ci nekk acteur.
Mais vraiment man Papa Ngagne, xaw ma ni ngay poser question, jaaxal na ma. Yow ñu wax la loo xamante ni au début bi ñu ci tuddee Mamour Diallo ñëpp a ko weddi. Nga dem ba ci biir gis turam ci biir, mu leer ni la daf cee takk ci rip, takk na ci rip rip rip.
Waaw, Takk na ci, waaw.
Takk na ci rip.
Takk na ci, waaw.
Soxna ministre de l'Intérieur. Muy kilifa bi nga xam ni c'est le plus informé du pays. Qui dirigeait tous les services de l'État. Tuumaal goro Mamour Diallo, ñoom ñaar ñuy tuumalante ci loo def. Ñu ne ñoom ñoo woo gynécologue ba. Le jour même du complot, maanaam jour minute bi nga nee violé nga, minute bi nga nee dañ laa violé, ab oto la jël si, oto bee la yóbbu ci docteur. Ñu ne ñooñu ñëpp koo ci laal, laal na ci nguur gi. Nga bëgg laan ma léegi lan mooy complot?
Déet, laajuma la loolu de man am.
Yow li nga waroon a wax mooy.
Waaw.
Xam nga bi avocat yi dinañ déglu Mamour Diallo. Xam nga kii dafa joxe information bu am solo, mais laaj nga ko ci mu daw deuxième. Comme que dossier médical bi amul viol, dégg nga lim dugal sànq, du lu mu wax neen di nee na dañuy def test ADN. Pour yow lu neen la, déedéet, fa lañ nar a accroché wu. Nee na maa ngi ñëw.
Naa préciser li
Yow nee naa la gis nga yow ñaari mbir nga fi wax: 1500 terrain Ousmane Sonko gisoo ko. Nee nañ la est-ce que ci géej gi la wala ci désert bi? Ñu ngi koy wër ba tey jii, nit ñaa ngi wër 1500 terrain yi, parce que ban commune la ne la ñuy wër. Yow sa 1500 terrain, nit ñaa ngi gas ba ci biir géej gi pour seet ko fa, gisuñu ko. Nga ñëwati ni.
Amadou, complot bi.
Complot bi kay, Papa Ngagne, liñ la wax mooy.
Man dama bëgg mu leer. Waaw.
Yow xam nga loo ko war a laaj.
Non, waaw, mais.
Ñetti question yi.
Tontu ma ba pare, moom dinaa ko laaj.
Le jour même. Le jour même.
Bi xale bi jigéen bi ne dañ koo violé, nee nañ la 15 fan avant viol bi seeti na avocat. Avocat boo xam ni goro Mamour Diallo la, ci lu kenn nëbbul, ni ko: man de dañ maa war a violé fii ak ay fan di ñëw. Nu may def viol bi? Daf ko dem laajte ji buñ ko violé ba pare lan la war a def. Ñu violé ko, ñu ne.
Loolu de kenn mësu koo gis.
Biñ ko violé.
Loolu kenn mësu Déedéet.
kenn mësu koo gis, xam. Ñu ne jour biñ ko violé, plainte bi mu bind, ban avocat ko ko bindal? Waa jooju goro Mamour Diallo ni soxnay ministre de l'Intérieur. Man nag, à partir de là, ñaari élément yooyu rek, buñ ko newul woon. Buñ ko newul woon. Nga nekk fa naan ndax complot la. Nit ñi dañ lay xool xool ndax yow mii. Sëñ Papa Ngagne nag, wax dëgg fa Yàlla, nee nañ la complot. Nga ni déedéet, du complot. Ñu Non, xaaral rek.
Non, man waxuma du complot.
Ñu
Man lu mu doon sama yoon nekku ci, parce que yow laa bëgg nga leeral. Xam nga lu ma bëgg nga wax ma ko.
Waaw.
Dama bëgg nga wax ma, Amadou, wax ko ñiy seetaan.
Man élément complot yi laa la jox.
Loolu, non, loolu laa lay wax.
Est-ce que élément yi ma wax, weddi nga ci benn?
Amadou.
Weddi nga ci Xam nga Ay fait.
benn laa ci weddiwul. parce que li nga wax yëpp ay fait la. Teg loxo.
Voilà.
D'accord, léegi dama bëgg nga déglu ma nag li ma lay laaj. Dama ni ndax complot bi en amont la, nga ni ma waaw. En amont mooy Ousmane Sonko mi sol capuchon, dugg ci otoom période couvre-feu, dem ba Sweet Beauté laa la wax. Ndax foofu la complot bi commencé, nga ni ma waaw. Loolu laa la laaj.
Déglu ma, ma wax la affaire Sweet Beauté.
Ndax li ma laaj leer na.
Kaay ma wax la problème bi am Sweet Beauté.
Non, man la waxuma man problème bi am Sweet Beauté.
Non. déglu ma.
Franchement, li ma la laaj.
En tant que structure laa la wax. Ousmane Sonko li mu la wax, bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga bañ a gëm. Nee na sama ndigg dafay metti, man maa dem di ko maase lu man. Ñoom ba ñuy wër enquête bi di def recherche, dañoo juum ci suite bi niñ bindee suite bi S W ñaari E la T bi S W E A T, ñu jaxase ko, daal di gis ni suite bee de mooy suite boo xam ne ay jigéen dañuy jaay seen bopp. Waaye bii bañ fa demee, ndax Ndeye Khady Ndiaye, bul fàtte ni dañ koo inculpé pour lan? Proxénétisme, maanaam koo xam ni day jaay ay jigéen. Kon de facto, xam nga lu juge bi waroon def su doon rek dëkk bu jaar yoon? Soo nee Ndeye Khady Ndiaye day jaay boppam, day jaay ay xale, mooy kon Adji Sarr day jaay boppam. Daf ko waroon inculpé pour prostitution, parce que y a pas de proxénétisme sans prostituée.
Tout à fait.
Donc ñoom seen xel nangu nañ ne xale bu jigéen bii ñuy jéem a défendre day jaay boppam. Mais biñ demee ba ci biir, xaaral rek, ñu gis ni foofu c'est un endroit familial, kër la goo xam ni kër gu ñuy jaayee sa bopp, jëkkër, jabar ak famille duñ fa dëkk. Nga ñëw ni bañ la fa violé, ñu ne ñoom ñëpp ñëw ni la: ah, Ousmane Sonko de, wax dëgg Yàlla, xam nga lu ñu xam ci moom, su ñëwee day tëdd, ñu maase ko, mu jóg dem. Yow nag boo bëggee ni foofu waru fa woon a dem, dañ lay laaj sur quel critère nga teg ni waru fa woon a dem.
Complot ba fa la ko dalee, loolu laa laaj man.
Mais Complot fa la ko dalee.
war na fa dem, waru fa dem, sama yoon nekku ci. Mais loolu laa lay laaj.
Mais loolu yow, loolu loo ci amul laaj.
Ah bon?
Parce que xale bu jigéen bi fa lay liggéeyee.
War na fa dem, waru fa dem, kooku vraiment kooku affaire am.
Xam nga nee naa la.
Mais li ma la laaj mooy ndax ci complot bi daf ci am par exemple partition moom bu mu ci joué boppam.
Waaw. Mais mu ngi mel ni nga ni ma Ousmane Sonko de da doon tukki, dugal nañ ci sa, fekk nañ ci saagam drogue. Nga ni kon bu tukkiwul woon duñ fekk ci saag bi drogue.
D'accord.
Mais daa war a tukki.
D'accord.
La question, c'est pas ça, encore une fois.
Ok.
Nee naa la on pose mal le débat.
D'accord.
Débat bi, xam nga nu ñu koy poser.
D'accord.
Xaaral rek Pape, parce que c'est important.
Allez-y.
Mooy en matière de crime de viol, est-ce que mën nañ établir un viol qui s'est déroulé 2 heures avant la visite médicale sur un certificat médical ou pas? Ñoom nee nañ déedéet. Maanaam yow mën nga accuser nit viol, ñu dem ci médecin, médecin ni waa ji daf maa violé il y a 2 heures de temps, juge bi xool la ni la déedéet, man gisuma viol. Foofu lañ waroon a arrêter procédure bi, war ñu woon a sax convoquer Ousmane Sonko. Xam nga nu gendarmerie waroon def? Woo médecin bi ni ko: kaay yow, xale bu jigéen bi da ngaa ëmb? Médecin bi nee na ëmboo.